Lan mooy bidaa? Day baat boo xam ne gone gu ndaw gi nga xam ne mi ngi ci biir këram, man ne taal ak portable am, dugg ci internet bi, dégg kuy wax bidaa, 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 wala dégg ay nit ñuy wax bidaa, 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 te xamul li gaar gi riir. Ñaareel tomb bi mooy lan moo waral gaa ñi daal di jàpp ne kon ginnaaw Yonent bi alayhi salaam wéy na, jeex na, lu mu def doon rek nit mënu koo def. Nga xam ne beneen règlement la boo xam ne moo leen yóbbu ci ne kon képp koo xam da ngaa tënku ci tarixa wala nga jàpp aw wirde wala ngay màggal wala maanaam benn règlement fi ñu sukkandiku ba dàq gàmmu ak màggal ak lépp loo xam ne ay pratique la yoo xam ne sufiyanke ñoom lañ ko gën a xamee ci benn règlement dong, mooy li ñu tuddee masalatu tark, mooy Yonent bi defu ko, jeex na. Maanaam mbir mi yaa ngi koy def, Yonent bi def na ko, defu ko, ah, xaw ma fu mu ko defee, wala Yonent bi asam defu ko, xalaas, jeex na, bidaa. Loolu nag moom na ñëpp xam ne dégginu salafiya yi la, waaye du dégginu ahlu sunna moom. Maanaam du dégginu ahlu sunna, dégginu salafiya yi la. Ñi askano ci salafiste ñoom seenaw déggin la ci diine, waaye du dégginu ahlu sunna. Loolu nag li ko waral, bokk na ci li ko waral mooy laaya bi sunu Borom wax ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan." Xam nga laaya yooyu boo ko xoolee day mel ni day firi ci kaw gi ne, boo xoolee ci kaw gi day mel ni suñu Borom daa wax ni tey jii moom diina ji mat na sëkk, jeex na, xalaas. Laaya jooju bokk na ci maanaam tomb yi gën a am solo ci ñoom, nga xam ne bu ñu lay wax mbirum bidaa moom la ñu jëfandikoo. Laaya jooju nag danañ ci taxaw leeral ko leeral bu am solo, ndax li nit ñi yaakaar ne moom lañ firi ci kaw gi firiwu ko, tekkiwut loola. Maanaam akmaltu lakum diinakum, maanaam ikmaal gi, mottali googu tekkiwut mottali gi ñu xam noonu. Loolu erreur la boo xam ne même ñi askono ji sufiyanke tey ay jàngkat sax dañ ciy tànn ci njumte, waxuma laak ñee nga xam ne ñi ëpp ci ñoom ñaareel daanaka xamuñ fii metti. Laay yi boo demee ci borom xam, boo demee ci salafu saalix, xam naa dinaa jukk fii ay référence yu bari pour ñi nga xam ne ñooy gëstu ngir ñu delluwaat ci. Dañ koy tàmbalee ci kenn ci salafu saalix, mooy al imaamu Tabari, Ibnu Jarir at Tabari rahmatullahi alayhi. Tabari ca jamonoy salafu saalix la doon dund, mi ngi faat 310. Moom mooy imaam mufassirin, nga xam ne maanaam suñu joytee ji tafsiram moo gën a mag ci tafsir yi. Boo àggee ci tafsiram bi, bi muy firi laaye ji al yawma akmaltu lakum diinakum, ci page 5506, ku dellu ci page 5506 ci tabu bi nga xam ne dañoo bool téere, day wax ne: wa awla al aqwali fi dalika bissixa an yuqaala inna Allaha azza wa jalla axbara nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam wal muminina bihi annahu akmala lahum yawma anzala hadihi al aya ala nabiyihi diinahum bi ifradihim bil baladi al haram wa ijlalihi anhu al mushrikin xatta xajjahu al muslimuuna dunahum la yuxaalituhum mushrik. Nii la ko tekkee. Tabari nee na maanaam li gën a wér ci laayee al yawma akmaltu lakum diinakum mooy sun Borom lim jubloo wax ne matal naa diina ji, jubluwoo tax ne maanaam tey jii la jaamu Yàlla yi mat, farata yeeg sunna yeeg atte yeeg lépp lu nit di def ci diine tey jii la mat sëkk. Kon c'est-à-dire bu tey jàllee lépp lu ñu defaat ci diine daa fekk wàcce na pare, maanaam lépp lu ñëwaat ginnaaw tey jii, ginnaaw laaye ji, maanaam loolu bokk ci diine daal ci gàttal. Tabari nee na laay ji tekkiwul loolu, waaye li suñu Borom jublu ci mottali naa diine ji mooy at mooma suñu Borom bi azza wa jal daa tawfiixal jullit ñi ñu aji Màkka te benn jullit yàqulu leen, suñu Borom dàq benn yéefar dàq yàqulu leen, suñu Borom dàq yéefar ñi, yéefar ñi génn, muy aamal fatih, nga xam ne jullit ñi moomaat nañ Màkka. Léegi am nañ liberté mën a aji Màkka te kenn du leen déranger, kenn du leen dóor, kenn du leen xoxotal, ndax léegi pouvoir bi ak doole ji ñoom ñoo ko moomee. Loolu suñu Borom jublu ci diina ji mat na, waaye jublu ci jaamu Yàlla yeeg farata yeeg li ñu war a jaamoo Yàlla ak li ñu war a pratiquer yeeg lépp mat na tey. C'est-à-dire comme bu li ñëwaat ci ginnaaw bi nga xam ne lu mel ne gàmmu, maanaam boo sukkandiku ko ci laay ci kaw gi day mel ni kon yow gàmmu kon bidaa la, ndax al yawma akmaltu lakum diinakum mat na, xalaas, boobu la mat. Léegi gàmmu comme daa ñëw ci ginnaaw bi moom day bokk ci bidaa yu bon yi. Tabari neen tekkiwul loolu, te Tabari bi ci salafu saalix, ci jamono yi salaf la doon dund. Bu fekkee ñoom woote gi ñuy woote ne dañuy askanoo ci salafu saalix, nee na ñoom dañuy wax ne alquran sunna bi fahmi salafil umma, ci dégg ni salafu saalix la ñuy jaamoo suñu Borom. Ah déet, Tabari moom xanaa bokk salafu saalix. Moo tax Tabari da ca teg ne fa amma al faraid wal ahkam, sëñ bi alman alma gox ndox. Tabari da ca teg ne fa amma al faraid wal ahkam Bu dee atta yeeg farata yi moom, loolu dañ caa wuuti ndax booba la mat waa wala déet. Te laa shakka ni ginnaaw bi laay jooju wàccee, ay aay yu bëri daa wàccaat ci ginnaaw bi tam jëm ci jaamu suñu borom. Bu fekkee ne dañoo bëgg tekkee al yawma akmaltu lakum diinakum ci ne diina ji mat na xalaas, jaamu Yàlla yëpp mat na, laay yi wàccaat ginnaaw laay jooju nag moom xaa kon du bokk ci diina ji. Yastaftuunaka qulillahu yuftikum fil kalaala, laay jooju ku ne xam ne ci diina ji la. Laay jooju mi ngi wàcc ginnaaw bi al yawma akmaltu lakum diinakum wàcc. Alxaafid Ibni Xajar ci Fathul Baari, ni ki noonu al imam Ibni Battal ci Sarh Sahih Buxaari, nee nañu laay ji wàcc na, Yonent bi alayhi salaam dundaat 80 fan, 80 jours yu asam dundaat na ko ginnaaw bi laay ji wàccee. Te Tabari ni na 80 fan yooyu noonu ca la wax yu gi gën a taqarnaase, wax yu gi ci la gën a wàccee ci ay laaya. Xanaa kon loolu dee su ko boole ci diina ji. Bu fekkee da ngaa bëgg teer na al yawma akmaltu lakum diinakum, xalaas, jaamu Yàlla yi mat na. Kon borom xam ne bu ñu tekkee ni tekkiwut diina ji mat na xalaas, am na fu ñu ko teg, mooy laay yi ñëwaat yi wàccaat ginnaaw laay ji. Kon noo koy def? Du bokk ci Alxuraan ci. Kon lu mel ni aaya bi nga xam ne mooy yastaftuunaka, ay masalatul kalaala, nga xam ne suñu borom moo ko leeralal boppam ci Alxuraan ci mujjug sóoratu Nisaa, loolu ci diina ji la aju, kon dañ ko ci daal di permet rek. Moo tax Tabari wax ne wala yadfau du ilmin anna alwaxya lam yanqati an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila an qubida, bal kaana alwaxyu qabla wafatihi akthara ma kaana tataabuan. Képp ko xam dara ci li, képp ko xam dara da nga xam ne Yonent bi alayhi salaam wax yi gi avant muy faatu ci fan yi mujj la gën a taqarnaase. Mu ne képp koo xam ne kon Tabari mooy wax ba tey, mu ne képp koo xam ne da ngaa firee al yawma akmaltu lakum diinakum bi maanaa kamaalul ibadat, jaamu Yàlla yi mat na, wal faraid wal ahkaam, da ngaa juum. Loolu Tabari moo ko firee laay jooju. Kon bu ñu yemoon ci Tabari rek day tekkee ne kon gaa ñi ni ñu tekkee laay ji ba sukkandiku ci ne lépp lu ñëwaat ginnaaw bi loolu bidaa lay doon, dañ koy rejeté, maanaam xalaas, nga xam ne bu ñëwee moom jeex na, kenn du ko jëfandikoo ci diine. Loolu laa shakk ni juumte la. Nga delluwaat keneen ci salafu saalix, mooy Ibnu Qutayba, Abu Muhammad Ibnu Qutayba, mi ngi faatu 311, déedéet, afwan, yaakaar naa 212 la faatu, xëy na fàtte naa date bi, waaye moom génn salafu, bu dee Tabari moom 311 la faatu, mais Ibnu Qutayba mi génnut ñetti siècle yi njëkk yi, dama xamutoon bi dabt nag, waaye 200 nangam la. Kon kooku ci jamono sax la bokkoon, maanaam ñañi woote woon ne ñoom ci ñoom la ñuy sukkandiku di jaamu suñu borom. Ibnu Qutayba boo demee ci téere bi tudd Tawilu Muxtalafil Xadis la téere bi tudd, ci page 442 bi muy leeral ikmaalu diin gi suñu borom wax, daa wax ne laaya gi suñu borom wax al yawma akmaltu lakum diinakum, daa wax ne fa inna hadihi al aya nazalat alayhi sallallahu alayhi wa sallam yawma xijjati alwidaa xiina a'azza allahu taala al islaama wa adalla shirka, wax a wax ba ne wa atamma nicmata ala almuslimin fa saara kamaalu diini haahuna izzuhu wa zuhuruhu wa dullu shirk wa durusuhu. Li suñ borom jublu ci diina ji mat na fii ci laaya ji mooy ak bokkaale naax saay na, tawxiid am na doole, ak maanaam lislaam jëm na ca kaw, jullit ñi moom nañ seen bopp, am nañ doole, moomaat nañ Makka. Loolu suñu borom ji léegi diina ji mat na, bi maanaa diin foofu mooy su lépp mat na. Waaye jublu moo tax Ibnu Qutayba tekki ne laa takaamul al faraidi wa sunan li annaha lam tazal tanzilu ila an qubida rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tekkiwut farata yi mat na ak sunna yi, tekkiwut loola. Loolu la Ibnu Qutayba wax ci Tawil Muxtalif al Xadis, ne al imaamu Shaabi moo ko wax, te Shaabi tamit ci salaf la bokkoon, moom it moo jiit ñoom ñëpp. Boo demee ci ku demee ni Az-Zajjaaj, nga xam ne moom it mi ngi faatu 311, moom it ci téere bi tudd Maani al Quran, xam ne ci njëkk ni la bokkoon, ña gën a salafu saalix, moom it ci téere bi tudd Maani al Quran ci page 694 day wax ne li suñ borom jublu ci ak ikmaalu diin mooy li ñuy wax léegi, waaye jublu ci comme ni ko gaa yi déggee. Ngir bañ a guddal, boo demee ci Anwaaru Tanzil, al imam al Baydawi, tafsirul Baydawi, ñi jàng tafsir xam nañ al imam Baydawi men rahmatullahi alayhi, tafsiram bi tudd yani Anwaaru Tanzil wa Asraaru Tawil, boo àggee tamit noonu la fi ne laaye ji. Ibnu Xajar boo demee ci Fathul Baari loolu la wax ne laaya ji loolu lay tekki, ndax mu mënta tekki diina ji mat na bi maanaa jaamu Yàlla yi. Ibnul Mulaqin boo demee ci téeréem bi tudd at Tawdih bi Sarh Jaami Saxiix, te ku ne xam ne ñii ay borom xam-xam la ñoo xam ne gaa ñi jàpp nañ ni ñoom ci ahlu sunna lañ bokk, ñoom ak ñoom ñoo bokk, te ñii ci ahlu sunna lañ bokk, ñoom ak ñun ñoo bokk, maanaam ñii ci ñoom ak sufiyanke ñoo bokk catégorie. Ñoom li tax wax yu mel nii fi ni ñii li ñuy wax nii, Sëñ Tuubaa wax na ko, Seex El Hadji Malick Sy wax na ko, Maam Baye Niass wax na ko.
Léegi gannaaw ñoom dañoo contre ñu mel noonu ak képp ku mel ne Xasaali yi ak képp kuy ab sufiyank, moo tax ñooñu seen wax doo ko jëfandikoo ci seen kaw. Ndax nit booy jëfandikoo mu wax da ngay sukkandikoo ci kawam, da ngay ixtijaaj ci kawam ci kum gëm. Waaye boo ñëwee di ko gëm loolu, Sëriñ Tuubaa nee na maanaam laay ji tekkiwul loolu, kooku xam nga ni du la faale sax, ndax ki nga sukkandiku jëmul la gëmut asla. Waaye gannaaw moom gëm na Tabari, maanaam loolu la jàpp, ñoom rek la jàpp na ñooy xam, doon ñoom ay borom xam-xam lañ nag moom. Ñoom rek jàpp na ñooy borom xam-xam, gëm na Ibnu Hajar, gëm na Albaydawi, ñoom ñëpp ñoo dëppoo wax li même li Sufyaan kay wax, mooy ne laay ji tekkiwut loolu. Al Alusi, boo demee ci tafsiram bi tudd Ruuxul Maani, moom it nee na laay ji tekkiwut farata yeeg jaamu Yàlla yi mat na ba ku nekk bañ mën a wax ne ginnaaw bi laay ji jàllee ku sosaat yaa ngi ci bidaa. Boo demee ci An-Nasafi ci tafsiram bi, moom it ci jukkib ñetteel ba, page 427, noonu la ko faram-fàccee. Bari nañ ci borom xam. Boo demee ci al imam, même al imamul Qurtubi, même al imam Ibnul Jawzi, Ibnu Jawzi ci téere bi tudd Zadul Masir fi ilmi tafsir, daa indi juróomi wax, waaye juróomi wax yi yëpp indi yëpp amul benn bu ci nekk waxi gaay yi. Maanaam juróom wax yi, juróom pir yi mu indi yëpp, amul benn bu ci nekk waxi doom bàjjen yi. Boo demee ci téere bi ñuy wax Albahrul Muhit, Abi Hayyan moo ko taalif, ci téere tafsir la bokk, téere tafsir bu am solo ci wàllu luxa, tafsir luxa wii la. Moom it noonu la ko ferum fàccee, askanale ko aljumhur. Boo demee ci Albaxawi, loolu la askanale Ibn Abbas. Kan moo ko weddi? Maanaam kan moo wax contraire bi? Mooy Saadi. Saadi ci tafsiram bi tudd Taysirul Karim mën naan moom daa wax ne laaya ji moom day tekki ne kon bidaa nangam ak nangam, maanaam moo ko firee ni ko gaa yi firee. Waaye loolu du problème, ndax Saadi salafi la. Saadi jëma salafi la di. Saadi moo jàngal Ibnu Usaymin, mooy sëriñu Ibnu Usaymin. Xam naa Ibra Faati moom xam na ñi xamul Ibnu Usaymin yàgg nañu ko dégg ci Ibra Faati Xalil Rahman. Saadi moo jàngal Ibnu Usaymin, kooku salafi la. Kan moo ko waxaat? Kan lañ wax ne moo ko waxaat? Albiqaa'i, maanaam moo ko tekki, moo ko interprété ñoom ni ñu ko dégg. Albiqaa'i waxut loolu ci Nazmu Durar, contraire ba la wax. Kon loolu lañ cay dégg rek mooy laaye ji nga xam ne moom la ñu sukkandikoo ba dàq lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy def lu mel ne gàmm ak lépp loo xam ne daa jëm ci diine te sufiyanke ñi xamee leen ko ñu tuddee ko bidaa, bokk na ca fañ koy teg mooy laaye ji. Waaye bu boobaa it na ñëpp xam nañ laaye ji moom nii la ko borom xam tekkee, waaye du ñoom niñ ko tekkee. C'est-à-dire kon ñoom seenu déggin tamit, maanaam li ñu tuddee mafhumu bidaa inda ahli sunna wa inda salaf muasira, différence bi tamit maanaam leere na foofu. Maanaam diggante ahli sunna ak salafiya yi, lii mooy seen différence. Ahli sunna dañoo nii lañ firee laaye ji, nii la ko salafiya yi firee. Kon loolu it lu jar a bàyyi xel la. Ñetteel tom bi mooy li ñuy tuddee masalatu tark. Masalatu tark mooy lan? A tark mooy bàyyi, mooy nga bañ a def dara. Masala boo xam ne dañoo wax ne maanaam yonent bi defut, même bu fekkee sukkandikuwoon ci laay ji, mais gannaaw yonent bi defu ko rek jeex na. Masala boobu nag léegi borom xam-xam yi dañ ñu bëri ci ñoom dañ leen a tontu. Moo tax boo xoolee al imam Suyuti ci Alxaawi lil Fatawa bi muy tontu Alfakihaani, xam nga Fakihaani yi daa taalif ab téere tuddee ko, muy fàtte tur bi, mooy téere bi muy waxee ci wàllu gàmmu. Bi mu koy wax mooy dane ko yow lii nga dàq da nga ko teg ci masalatu tark, mooy yonent bi defu ko rek jeex na. Lii ñu taxawal nii ak lii nga xam ne ku ne xam ne ni daa bokk ci wasaa'il yi ñu mën a jàngee, ndax yonent bi alayhi salaam bàyyi na ko fi. Lii sax mën nga wax ne ay moyen la moom, ñoom dañ ko tuddee ci li ñu tuddee maslaha mursala. Waaye nga ñëw ci li ñu tuddee al ibadatul mahda, duwaaw xatmil Quran gi ñuy def ca Makka moom, ndax yonent bi alayhi salaam bàyyi na ko fi? Ibnu Usaymin day wax ne yonent bi bàyyi ko fi, salaf salih bàyyiwuñ ko fi de, waaye bu ko kenn diingat ndax fi lañ ko fekk. Nan la ko Ibnu Usaymin wax? Xam nga loolu dafa xorom ba pare nag wëlbatiku di dara de keneen ci loo xam ne maanaam lam sos amoon na ko ay dalil. Maanaam fi ne ñii gàmm du caa génn dañoo gàmm nir, waaye amoon nañ ko ay dalil. Ñii def leneen leneen amoon nañ ko ay dalil. Ñii tabarruk amoon nañ ko ay dalil. Ñii tawassul ci yonent bi alayhi salaam, Yàlla maa ngi la ñaan ci barke yonent bi alayhi salaam, amoon nañ ko ay preuve. Waaye du caagi ne rek ñu sos noonu rek, loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Masalatu tark amul benn borom xam-xam ci borom xam-xam yi usul, ndax masala boobu ñi ñuy tuddee al usuliyun ñoo koy traité. Al usuliyun mooy ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xam-xam bi nga xam ne mooy tax doomi aadama mën a xam waxi suñu borom ji tabaaraka taala dëgg. Al aam wal xaas, bu laaye ñëwee ñi xam ne laaye ji ñëpp la concerné. Léegi-léegi ñoom ñooy mën a xam ndax xam laaye ji ñëpp la concerné wala kii moo ci génn, kii la concerné wul. Bu laaye ji ñëwee Laaya bu ñëwee dina xam ne lii Yàlla digal nii lañ koy defee, wala maanaam mutlaq la ñu tuddee mutlaq ak muqayyad, maanaam yu jëm ci loolu noonu. Xam-xam bi nga xam ne moo koy jàngale muy al usul. Usul yoonu yi ñoom ñooy traité masala yu mel nii, mooy li ñu tuddee masalatu tark. Waaye amul benn ci usul fi ma alam, ci li ma xam man, ci li ma xam, loolu moo gën a wóor. Benn usul yi bu mës a wax ne bàyyi yonent bi alayhi salaam bàyyee na dara day tekki ne maanaam loolu xaram, maanaam yonent salaam bañ a def dara day tekki ne loolu mëneesu ko def, mëneesu koo jaamu suñu borom azza. Amul benn usul yi bu mu mës a xam. Tàmbale ko ca kaw Shafii mi nga xam ne mooy première usul yi, ñi ñëwaat ci ginnaawam al imaamul Juwayni, Abil Maali, ñi ñëwaat ci ginnaawam al imaamul Ghazali mi nga xam ne Sufyaan la te usul yi tamit moo taalif al Mustasfa, ñi ñëwaat ci ginnaawam al imaamul Razi mi taalif at Tanqiix, nga ñëwaat ci ginnaaw al Qarafi. Razi moo taalif al Mahsul, Qarafi moo taalif Tanqiix al Mahsul, nga ñëwaat ci ginnaawam Ibnu Qudama, nga ñëw Ibnu Subki, wàcc di wàcc di wàcc. Boroom xam-xam yooyu yëpp amul kenn, xanaa kenn muy al imaamu Samaani. Samaani moo xawat ci xawaati'ul adilla daa wax ne yonent bi alayhi salaam boo ko bàyyee rek kon loolu naam, te loolu nag amul kenn, moom da caa jàdd, moom rek moo ca wét. Waaye léegi nan la ñuy sukkandikoo ci mbir moo xam ne kenn moo ko wax, bàyyi jumhurul ulama ba pare yow kenn ko wax ci biir 100 nit, kenn wax ko, nga jël kooku ba pare bëgg ci yéen xeet bi nag, maanaam xeet bi yëpp nañ ko déggee nii, buñ ko déggee wul nii rek ay mubtadi ali. Ànd ak ne Samaani moom dafa juum rahimahullahu azza wa jal, loolu moom loolu amul dalil, maanaam amul dalil ci alxuraan sunna bi fekk ne yonent bi alayhi salaam bu bàyyee dara bañ ko def rek ba génn àddina, loolu mënee su ko jaamoo suñu borom, mënee su ko sàkko tiyaaba, daa amul, maanaam dafa amul dalil. Moo tax kenn waxu ko, du Baaqillaani, du ñi ma tudd fii léegi ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam usul yi, amul kenn koo wax, ba ci ñu mujj ñii amul kenn ku ko waxee noonu mutlaqan. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax benn shaa'ir waxoon na ne at-tarku laysa bi xujjatin fi diinina la yaqtadi man'an wala ijaba. Yonent bi alayhi salaam bàyyi na dara tekkiwut ne daa xaraam, maanaam yonent bi alayhi salaam bu ko bàyyee lenn lay tekki mooy dagan, muy aljawaaz, maanaam bañ a def dara lenn lay tekki muy dagan na, waaye yonent bi alayhi salaam bàyyi na ko rek, loolu tekkiwut comme ñoom li ñuy wax. Moo tax boo demee ci al imaamu Subki bi muy sarx waat al Badru Taali, day wax ne at tark mooy yonent salaam bàyyi na ko, kenn mënu jee sukkandiku ci ne kon waroo koo def, waaye yow lii nga def dañoo war a xool ba xam ndax am na foo ko tegam déet. Li ñu tuddee al adillatul amma mooy dalil texte général yi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag ndax masala bi li koy leeral ci ay pàcc yi njëkk la. Pàcc bu njëkk bi mooy muhdasaatu, maanaam saxaaba yi ñoom dañoo wax ne saxaaba yi ñoo ñu gën a dégg diine, te loolu tamit dëgg nag. Saxaaba yi ñooñu, comme ni ko suñu tubaab daal waxee mag ñi, saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine, radiyallahu tabaraka anhu wa arda. Comme saxaaba yi ñoo ñu gën a dégg diine, léegi ñoom nañu déggee rek la ñu war a déggee te muy dëgg, maanaam boog la ñu déggee boog dëppoo ci. Waxuma nag la nga xam ne kenn ci ñoom da cee wéet, la ñu déggee dëppoo ci te muy dëgg. Mais bu ñu demee ci saxaaba yi, masalu tark ci jëmmam, ñoom fi mu ni ñoom suñ saxaaba yi dañoo jaar penku, gaa yi jaar sowwu. Maanaam ni ñu amee différence ba pare man mën a wëlbatiku di askanoo ci saxaaba yi ci wàllu déggin, man loolu daf maa jaaxal. Léegi ndax saxaaba yi dañoo jàppoon ne yonent bi alayhi salaam bàyyi dara rek xaraam na comme ni ñu ko déggee. Léegi nañ dem ñaata ci ay xeeti mbir yoo xam ne saxaaba yi ñoo ko sos ginnaaw yonent bi alayhi salaam, doon ko sàkkoo tiyaaba, te yonent bi alayhi salaam bàyyi ko fi. Te nag nekkul ay moyen, maanaam jaamu Yàlla la. Loolu nag dinañ jël ay exemple yu bëree bëri. La ca njëkk mooy Seydina Usmaan bin Affan, ñaareel nodd gii nga xam ne moom la ñuy def ci àjjuma, ñu koy tuddee ñaareel nodd, ñaareel lañ ko tuddee, ñen ñu mën ko tuddee première nodd wala ñaareel nodd. Loolu xam nga yonent asalam bàyyi ko foon. Yow asalam dund na ba wuy ji boromam azza wa jal, Seydina Abubakar ñëw wuute ko ba wuy ji boromam, Seydina Omar noonu ba wuy ji boromam, Seydina Usmaan ñëw door ko créé, door ko sos. Léegi nag, léegi après, léegi nodd moom ak jaam Yàlla wala ak jaam Yàlla, jëmmi nodd ak jaam Yàlla la. Ndax sinon rek boo ne woon lii nii amutoon jamono yonent bi alayhi salaam, wala dañ naan la waaw lii du jaam Yàlla ndax lii moyen la, loolu dëgg la. Waaye nodd moom ak jaam Yàlla la, ibada mahda la, moom jaam Yàlla gu set wicc la. Ndax yonent bàyyi na ko fi? Déedéet, bàyyi ko fi. Léegi Seydina Usmaan moo ko def. Léegi après xanaa kon Seydina, bu fekkee yow, bu fekkee sincère nga ci say principe, règlement bi nga teg ci ne lépp lu ñëw ginnaaw al-yawma akmaltu lakum diinakum, yi def ko rek xalaas jeex na, bidaa la. Léegi Seydina Usmaan mi ko créé moom foo koy classé? Moom ci kuréel mubtadi yi nga koy français. Moo tax ma daan wax ne képp ku gëm bidaa xasana ci diine, saxaaba yi ñoo say idole. Te Seydina Usmaan loolu ba mu ko sosee, Amul benn saxaaba bu ko diingat, ñoom ñëpp dañ caa dëppoo, amul benn saxaaba bu inkaar lim sos. Léegi loolu lan lay firndeel? Bu fekkoon ne bu fekkee Seydina Ousmane dégg na diine, moo ñu gën a dégg diine, te moom moo sos lii, kon day tekki ne kon moom daa comprendre woon ci ne Yonent bi alayhi salaam bañ na defu ko rek, tekkiwut ne mënuma koo def. Ndax bu fekkoon ni wóor na ko nañ ne Yonent bi alayhi salaam defu ko, bu ko deful rek dama ko war a bàyyi ba pare di ko def, kon bu walaa topp bànne xam. Moo tax salafi bi da nga koy laaj ne ko Seydina Ousmane lii mu sos, nga xam ne ginnaaw Yonent bi la ko sos tamit ak jaamu Yàlla, ñaar mën a am: daa juum, yow li nga wax mooy dëgg, Seydina Ousmane moo juum. Te bu nee Seydina Ousmane daa juum, man li wax mooy dëgg, kooku moom bàyyi ko fi te xam ne ab dof la. Bu dee ba nañ maa gën a dégg saxaaba yi diine, boo ko tegalee loolu, boo waxut loolu dana wax leneen, wala kon Seydina yow yaa juum, Seydina Ousmane moom dëgg. Maanaam Seydina Ousmane mii sos bidaa li ngay tuddee bidaa, yow mi nga xam daa sos ginnaaw Yonent bi salaam, moo am dëgg. Bu nee Seydina Ousmane moo am dëgg rek daan na, ndax mënoo gëm ne bidaa, maanaam bidaa bi kul bidaa dalaala, maanaam amul benn bidaa bu rafet, lépp rek daa ñaaw, ba pare di gëm ne Seydina Ousmane li bidaa bii mu sos baax na. Boo gisee rek da ngay daal tanaqud. Loolu ñaa axlaaxu maa murr, maanaam boo ci lal rek, boo ci lal daanu. Boo nee mag Seydina Ousmane daa juum, teg na ni yàgg gën a dégg, moo tax mu juum, yow nga jaar yoon, te boobu problème la. Boo nee tamit juumut, lam def dëgg tamit, boobu la problème gën a rëy moom, ndax kon day tekki ne kon yow mi nekk ci dëgg. Moo tax ñaaree koo ci ñiqaasal ci buntub xam-xam, boo naree sore moom ci bunt yi rek, léegi te mu ne la anta mubtadi'un dajjal. Loolu mooy la ca njëkk. Ñaar fay foofu tamit am na tomb fa am, mooy dañuy wax ne waaw, léegi lépp loo xam ne yonent bi da koo bàyyi te ba mu fi jógee amu ci woon intérêt, soxlawu ko woon, ginnaaw bi comme neex mën nga ko sos bu fekkee gis nga ne jamono soxla na ko. Waaye loolu du aw lay, maa loolu daa war a am dalil, da nga ko war a indi laaya wala xadis ci la ngay wax. Gannaaw yaa wax ne al ilmu qaala Allahu, qaala rasuluhu, qaala sahabatu hum ulul irfaani, da koy indil aw lay. Loolu benn la. Ñaareel bi moo di saxaaba yi, ginnaaw bi yonent bi alayhi salaam génne àddina ci jamonoy Omar, taqriir nañ waa joo xam ne daa ñëw ci jamono yonent bi alayhi salaam, ci xabru bi yonent bi alayhi salaam doon tawassul, ñëw bi ci xabru yonent di tawassul. Loolu yonent bi alayhi salaam jàngale wu ko, xam nga jàngale wul fenn ñëw ci xabru tawassul. Ci jamonoy Omar am na saxaaba bu ko def, Maliku Daar. Ba mu ko defee, ba ko Seydina Omar yégee, da koo apprécier ba jooy ci jooy metti. Léegi nooy def ak Seydina Omar mi ko apprécier, nooy def ak ka ko def ak Seydina Omar mi ko apprécier moom, nooy def ak moom? Bu nga xam ne li ñuy def moom, yu waxuma la sax yun sax, waaye Abubakar sax jàngalu ko, ndax moom ci jamono Omar la am. Léegi-léegi ñoom dañ naan la asar boobu wérut, musta wér na kenn ci ñoom, mas naa ñu ci xaw yi ataan naan day tawassul ba Seydina Omar dégg ko di ko apprécier, waaye loolu la chaque ne du lu wéradi la. Ci Albani lañ sukkandiku ci téere bi tudd at tawassulu anwaauhu ahkaam, wax ne loolu wérut, waaye loolu wér la, ndax asar boobu boo demee ci al isaaba fi tamyiz saxaaba Ibn Xajar da nga ko fekk, boo demee ci at taarixul kabir libni Abi Xaysamata da nga ko fekk, boo demee ci taarixu Dimashq libni Asakir da nga ko fekk, boo demee ci athiqaat libni Xibbaan da nga ko fekk, boo demee ci téere yi baree bare da nga ko fekk. Ñetteel bi mooy Abdullah bin Mas'ud. Ibn Mas'ud kenn ci saxaaba yi gën a dégg diine. Ibn Mas'ud, ginnaaw bi asalaam génnee àddina, mas nañ ko fekk benn bis muy julli. Bi muy julli daal di rukkoo, bi mu rukkoo am waaju romb di ko nuyu, ci biir rukkoo bi mu ne sadaqa Allahu alazim. Yun bi xam nga jàngale wut loolu, yun bi jàngale wut ne, jàngale wutoon ne booy rukkoo bu la nit nuyoo da ngay wax sadaqa alazim. Loolu asam jàngale wu ko fenn moom. Mais Seydina Ibn Mas'ud def na ko ci biir rukkoo, sadaqa Allahu alazim. Léegi après léegi Ibn Mas'ud nooy def ak moom? Bu fekkoon ni ak tark baam yun asam lu mu deful rek bi daal jeex na, kon Seydina Ibn Mas'ud am na problème, kon moom fent na. Te lañ ca teg mooy boo fentee rek jeex na, gannaaw yaa ngi fent rek moom sawar direct, wa kul dalalatin fi naar. Kon laazim dalik moom di nga dugal saxaaba yu bëri safara, wal iyaazu billahi azza wa jal. Kon Ibn Mas'ud loolu mu def, nga xam ne yonent bi alayhi salaam jàngalu ko, yonent bi alayhi salaam bàyyiwu ko fi, Abdullah Mas'ud moo ko sos daal di koy def ci biir julleem. Loolu day tekk ne Ibn Mas'ud daa comprendre woon ci ne du lu yonent bi bàyyi bañ koo def rek, loolu day naaj bidaa, waaye nag day maanaam buñ ko amalee dalil wala bu fekkee nekkul loo xam ne juuyewut ak lislaam, kooku dañ koy mën a nangu. Boo ne Ibn Mas'ud daa juum rek, la ma la waxoon sànq ci Seydina Usmaan Affan mooy ñëwaat. Boo ne daa juum moom problème, ndax tekk na ne yàgg na dégg diine. Boo ne juumul la wax dëgg la, foofu la problème ba gën a rëyee, ndax dama ko waxee woon léegi. Beneen bi mooy Abdullah ibn Umar, nga xam ne kenn ci saxaaba yi gën a dégg diine.
Yonent bi atam da ko woo ba mu ñëw, jàngal ko ne ko nii ngay talbiya, maanaam booy aji Màkk: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk, ba fam yem. Noonu ko jàngale ko lii la, maanaam booy talbiya, maanaam talbiya booy wax labbayka noonu nga koy waxe, jeex na. Ibnu Umar ginnaaw Yonent bi alayhi salaam mu ñëw dolli ci ay baatu boppam, war ruxabaa ilayka boobu Ibnu Umar moo ko ci dolli. Léegi problème am na. Léegi Ibnu Umar lan moo tax ñu jox ko ak jaam Yàlla fixe ko, mu ñëw dolli ci war ruxabaa ilayka? Loolu la lay firndeel. Bu fekkoon ne lépp luñ sos rek bidaa la, xalaas dañ koy bàyyi ca saase. Kon Ibnu Umar moom mi ngi ci problème. Kon loolu dafa bari lool. Beneen mooy Sayyidina Abu Hurayra, ñoom ñëpp la, amul benn saxaaba ci ñi siiw lu may ne fen, maanaam ginnaaw Yonent bi alayhi salaam def na loo xam ne da ko daan sàkkoo tiyaaba te it asam jàngale ko. Tekkiwut na yi lépp yi saxaaba yi def yëpp la saxaaba yi apprécié. Am na ci ay benn benn yoo xam ne ba ko ñenn ñi defee, ñenn ñi dañ leen a déngat, mais yii ma wax yëpp ñenn ñi dañ leen caa bàyyi. Loolu la ñuy tuddee al ijmaau sukuuti wala taqrir, mooy ñi la war a inkaar buñ fi nekkee te waxuñu, boobaa day tekki ne taqrir nañ ko. Waaw, moo tax loolu tomb bu am solo la. Ku demee ni Seydina Muawiya, nga xam ne kenn la ci saxaaba yi, Jaabir ibn Samura ci Saxiix Muslim mi ngi wax ne julli naa ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ko iid, Korite ak Tabaski, lu dul benn du ñaar, musta nodd, musta liqaam. C'est-à-dire kon ak jaam Yàlla ngoog goo xam ne Yonent moom la ko te def ko, la moo ko tee nodd, la moo ko tee liqaam? Kon amul dara lu ko mën a tee def te def ko. Ginnaaw bi sallam génnee àddina ba Seydina Muawiya nekk xalifa ci jamonoom, boo demee ci Musannaf Ibn Abi Shayba ak Musannaf Abdurazaq, dañ lay wax ne toxal sanad bu wér, Ibn Seydina Muawiya moom da koo defoon. Kon c'est-à-dire kon sos na moom. Kon nañ xam ne tomb boobu li ñu jublu rek mooy nañ xam ne maanaam xawma kan, waaye saxaaba yi moom nañu déggee woon bidaa noonu la ko ahlu sunna déggee, waaye bokkut ak na ko gaa yi déggee, ñu ay salafiya ak wahabiya ak ñu mel noonu. Ni ñu ko déggee moom, ñoom xawma kan la ñu dëppool ak ñan la ñuy tuddee salafu saalix, waaye saxaaba yi bokkuñ ci. Nga ñëw ci salafu saalix, alimaamu Shafii ci salafu saalix la bokkoon. Li ma wax léegi ci laaya yi, ñu bëri ñu ko tekkee noonu, ñu ay ci salafu saalix lañ bokkoon. Shafii moo ne al bidaatu bidaataani, bidaatu hudan wa bidaatu dalala. Bu dee ci beneen lafzu, al bidaatu bidaataani, bidaatun mahmuda wa bidaatun mazmuma. Bidaa ñaar la, bu rafet ak bu ñaaw. Loolu alimaamu Shafii moo ko wax. Loolu Shafii moo ko wax ci jamono salafu saalix. Kon loolu tamit day firndeel ni kon gaa ñi ñeneen la ñu àndal, ña ñuy woote woon ñoom la ñu sukkandikoo, ñooñu ñun la ñu àndal, waaye ñoom ñeneen la ñuy roy ci wàllu diine, waaye du bokk saxaaba yi. Ndax bu fekkoon dañuy roy saxaaba yi boobaa, moo tax am na ku ma ci mas a waxtaanal koo xam ne daf ne ma saxaaba yi ngay indi yëpp dañoo juum, nga xam ne ma amul lu mu ci ragal. Noonu la ma ko waxee. Dama ne ko fi mu ne nii de maa ngi ak 10 saxaaba yoo xam ne kenn ku ne da ngaa fent mbir di ko jaamoo suñu borom te Yonent bi asam jàngalu ko, bàyyi ko fi. Daf ne ma ab salafi la, daf ne ma ñii nga ma indi ñëpp dañoo juum. Moom c'est-à-dire kon yaa wax dëgg daal, masala bi maanaam bunt bi yaa ci am dëgg. Mu ne waaw. Ma ne ko yaa am dëgg ci kaw Ibn Abbas ak Ibn Mas'ud ak Ibn Umar ak Muawiya ak al-xulafa ar-rashidun. Mu ne waaw. Nga xam loolu da koy yàq. Day dem ba nga xam ne bëgg dem na ba xam ne lii mu nekk nii mu wérut, ndax daa juweeg saxaaba yi, waaye jaral na ko mu ne ñii nga indi ñépp dañu juumu doo, man rek maa am dëgg. Kon moo tax ma ne ko yow fi mu ne bi fahmi salafil umma gi ngeen wax ne da ngeen ko war tege na le, ndax munoo wax ne salaful umma seenaw déggil te laa jaamoo Yàlla ba pare, yow ñoom li ñuy def ñëpp ñëpp nga ne ñoom dañoo juum. Maanaam yow, maanaam ki nga xam ne moo lay jiital ke xanaa yaakaar naa moo lay gën a xam, waaye koo xam ne yow ñii ñëpp yaa leen gën a xam masala ba mën a àtte ne ñoom dañoo juum, ba pare na ñoom ngay roy, loolu laa shakka ne am xel nangu ko. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Ñetteelu tomb bi nga xam ne ci la ñuy daanelee, wala tomb mujj bi, xam naa bëggu nañu ñëw ci tomb yi bari, waaye xam na ne waxtu bi du ko mate, ndax ñoom ni ñu déggee bidaa da leen yóbbee ay problème yu rëy rëy. Problème yi mooy tanaqut, mooy contradictoire. Kii day fatwa ne lii bidaa la, kee ñëw ne ko lii du bidaa. Ibnu Uthaymin day ñëw ne lii bidaa la, Salih Fawzan ne ko lii du bidaa, Ibnu Baaz ne lii bidaa la, Albani ne ko lii du bidaa, Albani ne lii bidaa la, Ibnu Jabrin ne ko lii du bidaa, Ibnu Jabrin ne lii bidaa la, keneen ak keneen ne ko lii du bidaa. Maanaam fi ne loolu lu mat juróom-ñett, yaakaar naa 70 masala ak lu teg, damaa daf tawut ñaata. Am na ci benn baaxis boo ko dajale woon, nga xam ni tanaqud yi nga xam ne dañ koy def, même tanaqud yi nga xam ne même jëmm jee koy def, nga xam ne ci benn bërëb day wax ne bidaa la, feneen mu wax ne du bidaa.
Ne xam na ni loolu la suñu borom ne walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kathiran. Bu jógee woon fa borom bi azza wa jal nekk lu wér, tanaaqud yu bëri du ci am, ndax daa bokk ci lay tekki ak ñàkk wér mooy tanaaqud. Loolu xëy na tom boobu sa tom boobu du mën a ñëw tey, waaye dañuy leeral ahlu sunna ni ñu déggee bidaa, nga xam ne daa wuuteeg ni ko salafi yi déggee. Ahlu sunna fan lañ ko teg.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.